Serigne Cheikh Sidil Muxtaar moom la ñuy jox kàddu gi, mu daal di wéyal ndigal loolu, nu ànd déglu ko.
Bismillahi rahmaan alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi nuy déglu ak fu ngeen mën a nekk ci àdduna, ci biir réew mi ak bitim réew, bokk yi jàkkaarloog nun ak fu ngeen mën a nekk, ginnaaw bu nu sante Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci ngën ji mbindeef ku tedd ko sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Maulana Cheikh Ahmad al Xadim. Noo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñu yendoo, te ñëpp taxaw, ñi mën a teew ñëpp teew, ñi munta teewit te mën a yeble ñu yeble, ñi munta teew te mënuñu yeble tam toog fa ñu toog def seeni ñaan, te xam ne innamal a'malu binniyaati, Yàlla jëf ju sell rek moom lay fay. Kon nit mën naa teew ñu fay ko, waaye nit mën naa ñàkk a teew te yéene yéene ju sell suñu borom fay ko. Kon Yàlla mi taxoon nuy sonn nun ñëpp, muy ki nga xam ne moo jiite bis bi di soxna Barakatu ak ay rakkam ak njabootam ak mboolem ay bokkam ak taalibi yëpp, képp koo xam ne sonn na ci bis bi, taxaw na ci bis bi, ak nu mu ci mën a sonne ak nu mu ci mën a taxawee, Yàlla noonu Yàlla boole fay nun ñëpp. Waxoon nañu ko fii keroog, man ak bokk it doon waxtaanee waxtaan wi, muy Sëriñ Fallou Galas mi toog ak Sëriñ Xaadim Mbàkke ak imam Mouhamadou Mamoun Bousso ak Sëriñ Cheikh Mbuub ak Sëriñ Cheikh Bousso. Waxtaane woon waxtaan woon ci waxtaan woo xam ne daanaka mëtt baamu. Waxoon nañ ne bis yu mel nii bu ñu koy def dañoo bëgg a fàttaliku. Ñu waxoon ne alquranul karim buñ ca delloo, Yàlla day nettali xissa yu baree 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 bare, waaye su koy nettali dafa bëgg yem cay waxtaane di ko tudd, bëgg ñu koy teewlu di ko fàttaliku, lu ca mat a jëfe ñu di ko jëfe, doxin wuñ ca war a doxe ñu di ko doxe. Waskur fil kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyan id qaal li abihi ya abati lima taabudu ma la yasmau wala yubsiru wala yughni anka shay'an ya abati inni qad jaani min al ilmi ma lam yatika fattabicni ahdika siratan sawiyan ya abati laa taabudu shaytaana inna shaytaana kaana lirahmani asiyan ya abati inni axaafu an yamassaka adabu min arrahmani fatakun li shaytaani waliyan. Kon bu ñu seetloo yontu Yàlla Ibrahima, yontu Yàlla Moussa, yontu Yàlla Ismaila ak yontu Yàlla Idrissa ak mboolem ñu baax ñi jiitu, seen xissa ñi sun borom di nettali ci alquran, di wax seeni jaar-jaar ak seeni doxin, bëgg rek ñu di ko fàttaliku, bëgg rek ñu di ko roy. Wax naa keroog baytu sëñ Moussa Ka wu siiw woowu, melo Bàmba ngi waaju xamul na dégloo te roy roy lu jikkoom moo xam boroomam. Kon mboolem lu baax ak ku baax ku ñuy fàttaliku rek bëgg ko ci roy moo tax. Soxna Muminatu bi nga xam ne moom lañu doon fàttaliku ci bisam bu màgg bii, nit la woon ku bëgg alquranul karim, da ko daan jàng, da ko daan jàngale ba mu koy tal, ba mu demee ba xat mu samp ñoo xam ne ñoo koy jàngale. Waaye ndokk bi nga xam ne loola ba tey mi ngi sax ci kër gi, ba tey daara ji mi ngi ci kër gi. Soxna moom i ko fonkoon jaamu Yàlla la, ndax koo xam ne xam nga ne li la indi ci kaw suuf mooy jaamu Yàlla, nga def ko sa yitte, di ko xëy di ko gontoo, dootal def leneen lu dul jaamu Yàlla. Moo tax seeni yëngatu ak seeni dal yépp jaamu Yàlla la, ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Xam na ne loolu moo ko fi andi. Wax naa keroog ne tout tànk yi daan bokk ak moom benn néeg, nee nañu su ma saa guddi day fay làmp bi, taal sondeel, di julli, di jàng, di wird, di julli, di jàng, di wird ba fajar jot. Ci loolu saxoon. Kon képp koo xam ne da ngay soppeeb soxna moom yi, da ngay taalibeeb soxna moom yi, na nga fonk alquran te fonk jaamu Yàlla, te fonk xam-xam. Xam-xam tam ba mu xëtagul da ko daan jàngaleel boppam, ndax day ko bari xam, day ko bari xam-xam. Xam ngeen ne waxkat yi wax nañu ko, sëñ Mor Alima moo ko jàngal ak sëñ Daam Abdourahman Lo alquran. Xam-xam ñi ko ko jàngal ñoo jeexal téere yi.
Muy Sëriñ Fàllu ak Maam Ceerno Ibrahim ak Sëñ Mbàkke Buso. Ñooñu ko ñu jàngal da nga raw say maas. Moo tax mu doon ko bari xam-xam. Moo tax it képp ku bëgg soxna moom yi war ngaa fonk xam-xamub diine, di ko xamle soo ko talee, soo ko talul nga sàkk ñu koy xamle, sàkk ñu koy xamlu. Kon noonu ñi nga xam nooy njaboot gi nanu gën a fonk lan mooy xam-xam, nanu gën a fonk lan mooy jaamu Yàlla. Soxna si doon ku am makaarimul axlaaq, te loolu moo tax Yàlla yónni ku mës a yónni, ndax ki mujj yónni mu gën ñëpp nee na innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dañu maa yónni ngir nga mottali, ngir ma mottali makaarimul axlaaq. Mottali nag lu ñu tàmbalee la ñu mottali. Kon ñi ko jiitu ñëpp loolu moo doon seenu liggéey, loolu lañ doon jëf, loolu lañ doon doxe ba mujj ci moom ngën ji mbindéef. Kon nag jikko yu rafet mooy lépp. Soxna moom nag ay jikkoom buñ ko dee lim, li ci mbokk yi wax doy na sëkk, waaye mën nañ ci lim rek moo di ku bëggoon Serigne Touba la ak njabootu Serigne Touba, ndax xam na ne mooy léppam, mooy sëriñam, mooy waajuram. Te Yàlla dafa waxoon saxaaba yi ne leen yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo leen gën a sañ ci seen bopp. Annabiyu awla bil mu'minin min anfusihim. Ku la gën a sañ ci sa bopp rek da nga koy bàyyee sa lépp. Moo tax mu bàyyee Serigne Touba léppam, doon ku bëgg Serigne Touba, bëgg njabootu Serigne Touba gi, wormaal leen lool, fonk leen lool. Keroog wax nañ fii ay misaal yoo xam ne doy na sëkk misaal ci ne ñu dañ koo fonkoon, mu fonk leen, jox ko cër, mu jox leen cër. Dafa joxoon war ma mboolem ku Yàlla bind, ku Yàlla bind laa wax, dafa wàcce woon boppam ba mën a ànd ak yow, jox la cër. Wax naa fii keroog ne mos naa jóge Daarul Muxti, bi mu ñëwee ba tolloog Daarul Quddus ci naaj wu tàng wi, mu seen menn mbokkum taalibe mu ñuy wax Ilimaan Gay, mu ne chauffeur bi taxawal kee may seen day nuru Ilimaan Gay te naaj wi dafa tàng. Mu taxaw, mu daal koy woolu, mu ñëw, mu dugal ci oto bi, andi ko ci kër gi, ne ko naaj wi dafa tàng. Loolu wàcc sa bopp munu ko weesu, ak wormaal doomu aadama munu ko weesu. Waaye noonu mu wormaale woon dongo yi, wormaal kilifa yi, noonu lañ ko wormaaloon. Soxna Barakatu mi ngi may nettali ne mos naa ànd ak soxna Mu'minu dem kër Cheikh Saliou Mbacké, mu yendu fa. Soxna si nag am ngàntul jàpp, ñu wutal ko suuf, defal ko ci aw këyit, tegal ko ci néeg bi, mu di ci tiim. Waaye ba mu yendoo ba ngoon ba tàggoo ko sëriñ bi, ba mu ñaanal ko, ba muy génn, soxna Barakatu fab suuf sa daal koy tuur. Waaye neen bi mu ko tuuree, sëñ Saliou dafa tudd Yàlla, laa ilaha illallah, gàdd da ngaa tuur suuf si, suuf si nga xam ne lépp la man, nañ ma ko tonnil. Ñu soxna gàdd neen dama tiit, waaw, ma daal di tonni suuf sa, defal ko ci aw këyit wa, jox sëriñ Saalix. Kon sëriñ Saalix kum dem bay wut ci yow lu mu barkeeloo, loola fa la jox wor ma yem. Moo tax dafa joxoon wor ma ñëpp, waaye itam ñëpp dañ ko joxoon wor ma. La ca tege itam moo di da doon koo xam ne ku wan ginnaaw àdduna la, amul woon soxla ci àdduna. Sëñ Moussa, sëñ Abdou Khadre wax na ko sànq, waaye nag li mu koy wan ginnaaw, da doon fàggu, da doon jëf, ndax xam na ne liggéey ci jaamu Yàlla la bokk. Moo tax daana bay, daana ràbbulu, daana suublu, daana wut sax ay woto yoo xam ne dañuy liggéey. Waaye nag lu ci ruusee da koy defaat ci jaamu Yàlla yi. Te Sëriñ Saliou mos naa aw ci yoonu Njuga Kebe wi, wax kam àndal ne ko xàll wi nu mu tudd, mu ne ko xàllu Njuga Kebe de lañ koy wooyee. Sëñ Saliou ne dënn daal ne àdduna de amul solo, waaye li muy ñàkk ñàkk solo, ku fi ñëw de war ngaa góorgóorlu ba boo demee bàyyi fa mandarga moo xam ne sa sëwtur dootu fay mukk ci àdduna. Soxna moom itam aw turam dootu fay mukk ci àdduna, ndax da koo jëf te itam da koo wax. La ca tege mooy ab jullit, rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa, day rëy bët, day rëy bët, daray àdduna day jàpp ne moo ko moom, lu baax ci àdduna mu jàpp ne moo ko moom, ëllëg tam luy teraang mu jàpp ne mën na koo am. Misaal miñ ciy joxe rek moo di mos naa dem Ndakaaru, moom soxna Mu'minatu. Bi mu demee Ndakaaru di dox ay soxlaam ba oto bi tolloog buntu palais, mu ne chauffeur bi: "Ah, fii du kër Abdou Diouf?" Mu ne ko: "Ah kay." Mu ne ko: "Bay boo jàdd, jàddal, jàddal ma gis ko." Oto bi taxaw ci buntu palais bi, garde rouge yi daal di naaw, ndax oto bu ñëw ci buntu palais xool, ñu ne leen soxna moom Serigne Touba la. Ñu jaaxle ne waaw, nañu ubbi buntu bi mu dugg, ñu làq oto ba ne ba seet nu ñuy def. Ba ñu làqee oto ba, dañuy yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc, dugg génn, ba mujj ñu woo ko, daal koy dugal ci saal. Abdou Diouf ñëw fekk ko, ne ko: "Asalaamaaleykum soxna si." Jàpp na ne doomi Serigne Touba, ku mel ne Serigne Abdou Lahad, ku mel ne Serigne Abdou Khadir, ku mel ne Serigne Chouaïbou, Serigne Saliou, ku mel ne Serigne Mourtada, gannaaw foo ko soxlaa boo demee gis ko. Kon bu demee Ndakaaru, bu soxla gis Abdou Diouf, war na ko mën a gis te du jaar fenn. Loolu mooy rëy bët.
Mooy da ngay jàpp ne dara jomb la. Nit ku baax, lu baax ci àdduna rek na jàpp ne mooy borom. Taalib itam ëllëg na jàpp ne lu baax dana ko am. Loolu mooy doxinu soxna Momy. Da doon koo xam ne dafa wàcce boppam, waaye nag amul dara lu buur bëtam, dara buurul bëtam ci àdduna. Ni mu fonke woon nag njaboot moom, di dimbali taalibe yi, bari na ay borom kër yoo xam ne moo leen yoroon ci biir kër gi, yor leen ak seeni soxna, di leen, bu ñu amee soxna mooy ganale, moo koy dox, moo koy wax, mooy ganale, mooy ngénte, mooy faj, lépp moo koy def. Waaye nag ndokk bi nga xam ne ba tey loolu mi ngi ci kër gi. Mbokkum taalibe mu am aw xew tam, soxna si daawul tànqam lu kenn, da daan dem ngénte, day dem dëj, day dem céet. Waaye ndokk bi nga xam loolu tam ba tey mi ngi ci kër gi. Waa kër Sëriñ Tuubaa nag moom mën naa wax ne kenn ku ne ci ñoom sa biir kër, daanaka doo fa am dara loo fay xam. Lu ñu fi war a toppatoo, lu ñu fi war a lijjanti, soxna Mominatou daana ko lijjanti. Loolu mooy li nga xam ne moo doon aw doxinam. Waaye ndokk bi nga xam ne tam ñi nga xam ne ñoom la bàyyi, muy soxna Barakatu, muy soxna maam Awa Bousso, ñu naa ko soxna Bali, muy soxna maam Faati, fa mu tegoon tànkam rek foofu lañu jaar jëm faa teg seen tànk. Kon nag soxna si Yàlla na ko Yàlla gën a tëbb ay leer te taas nu ci barkeem, mook doomam ju baax ja nga xam ne moom la ñuy, ñoom la ñuy boole ñaan gi, muy sëriñ Cheikhouna. Sëriñ Cheikhouna te njabootam gi fi nekk, muy Sëriñ Modou ak rakam, Yàlla na Yàlla teg ci ñoom loxo ba li seen maam yéene woon ci ñoom, Yàlla na ko Yàlla mottali ci ñoom. Soo ko defee soxna Barakatu mi ngi sant ñëpp nag, bàyyiwul mbokk, bàyyiwul xarit, la ko dale ca Cheikh Seydou Mokhtar Mbacké mi nga xam ne moo wattu buntu kër Serigne Touba, moom mboolem ay rakam ak mboolem njabootu Serigne Touba ak mboolem taalibe yi ak sopp yi ak wëllëre yi ñëpp, soxna si nee na mi ngi leen di sant. Ñi nga xam ne ñoo tam waa état bi, waa nguur gi, la ko dalee ci chef de l'état ak ndaw yi mu yabal, yabal na ministre Moussa Sakho, mu ànd ak délégation bu am solo, ak ñi fi yable tam te ngaan tax mënuñoo ñëw, ku mel ni Madické Niang yable na fi, ku mel ni Souleymane Ndéné yable na fi, ku mel ni Thierno Lo yable na fi, ku mel ni Modou Diagne Fada yable na fi, ak ñoo xam ne mënuma leen a lim. Mboolem ko fi teew wala nga yable, soxna si neen mi ngi lay sant. Ñi nga xam tam ñooy taskati xabaar yi, su ma limee ngeen baal ma, su ma limee damay juum, waaye mboolem taskati xabaar yi, muy rajo, muy télévision, ñëpp soxna si nee na mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di sant. Ñi nga xam ne ñooy daayira yi itam, daayira yi, ñi nga xam ne ñooy daayira yi, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, soxna si nee na mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di sant, rawatina gone yi ne ci biir kër gi di taalibi soxna moom yi, rawatina waa wilaaya. Waa wilaaya moom ñoo yor lépp moom, mboolem taxawaay bu ñu war a taxaw ci bis bi rek wilaaya ñoo ko taxaw. Daayira ñi nga xam ñoom ñooy turandoo soxna moom yi, soxna Gaat nee na amul seen pay, Yàlla rek moo leen mën a fay pay ak barkeb soxna moom yi, ndax taxaw nañ taxawaay bu rafet boo xam ne bu fi seen bàjjen nekkoon mënuñu ko weesu. Kon gërëm na leen, sant na leen. Yéen ñi nga xam tamit yéenay jëwriñ, sëñ Omar Kane, sëñ Fallou Galas, sëñ Saliou Niang ak ñi ngeen àndal, soxna si neen mi ngi leen beral seen cantoog bopp. Xam na ne seen liggéey ngeen def, waaye ne yéen ji ko lal ak pas-pas bi ko lal moo tax xolam gën a sedd. Kon gërëm na leen, sant na leen. Yàlla ñu ko teewee at yu baree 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 bare, te at mu ñëw rek gën a ëpp ay ndam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.